Xam ni da jël ay armes non conventionnelles di ko xeex.
Pourtant ñoom guerre googu ba tey ñu ngi ci.
Waaw.
Parce que ñoom jàpp nañu ni li ñu doon wax démb tey la gën a nekk dëgg. Imam Dramé par exemple nee na candidature Macky Sall, France moo ko porté et que ñëpp dañu war a jug xeex ko.
Mais xam nga nag da ngeen da xam lu ñii ñi erreur bi ñu njëkk def mooy fexe ba am titre boo xam ne du sa titre, mooy imam. Kooku du imam. Dramé du imam. Dama nga laaj ko man jàkka la jiite.
Alhamdulilah.
Ban àndulaay? Kooku c'est un menteur. C'est-à-dire xoolal kooku, xam lu gën a grave si kooku. Man dama gis ma la fa passé, maa la ko ne dama gis Assane Diouf, maa ngi koy big up de passage, muy def benn live, teg benn audio ne imam Dramé, ne Dramé mooy jooy noonu. Lu ma ne imam sax, Dramé la ne Dramé mooy jooy noonu. Ma ne ko jooyaguñu. Penda, dama ko waxoon fii te Penda jëlaat ko nga noté ko te nga bàyyi xel bu baax li ma lay wax. 17e jour weeru koor, ñoom dañoo def une grande manifestation gay pride pour applaudir Sonko ci li mu bàyyi criminalisation, ne day durcir, ne foofu lay yem. Ay imam yoo xam ne ñoom dañu ay imam lañ di woote woo imam, war a défendre li yonent bi bëgg, defuñ ko, ñuy marchel Sonko di ko applaudir 17e jour weeru koor pour kontaan ci li Sonko di durcir kese, ne doy na. Ñu def ko. Ma wax la fii ne la ibbil sa bët nga xool ñii ba fii ak 17e jour weeru koor, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ak jàmm di ñëwaat, nga xool leen.
Lii da nga waxoon.
Maa la ko wax te pareeguñu ñu ñii pareeguñu. Seetaan leen, xoolal ña ca ña nekkoon ca manifestation, xool demal xool leen fan lañ nekk ak ci lan lañ ne fi.
Mais lu tax ñu jàpp ni candidature Macky Sall dañ ko war a xeex?
Penda, léegi waxuma politique, ñu génn politique. Benn tuuti tuuti technicien nekk sénégalaise.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Am lu mu bëgg dem États-Unis, am lu mu bëgg foofu. Par exemple mu génn Sénégal. Technicien la, jóge job na dem États-Unis, dem am lu mu concours doon def, réussir, bëgg loo xam ne moom pour moom la quoi, pour sa personne, pour yàqul dara Sénégal. Pour moom la quoi, en tant que sénégalaise. Képp kuy doomu Sénégal da nga ko war a jàppale.
Dëgg la, loolu mooy citoyenneté.
Pour moom kese laa la wax de. Waxatuma laa nag un président boo xam dafa nekkoon Sénégal, nekk Sénégal, jóge fi dem di nekk président, dem di nekk secrétaire général Nations Unies. Yow kooku li mu mën a jëriñ ak li mu jariñ Sénégal xamoon na la toll. Passeport sénégalais bu Macky Sall nekkee président, bu secrétaire général Nations Unies. Passeport sénégalais sax boo ko yoree dugg ci aéroport yi nga xam ne kenn faaleetuñu sax, boo ko tàllalee bët bu ñu lay xoolee dina wàññeeku ndax barki non li ma wax moo am.
Loolu de boobaa dina neex.
Est-ce que dégg maanaam au moins dina am rëg. Yow gis nga tukki nga, man xam nga ne ñun tukki nañ, xam nañu nan la ñu tubaab yi di xoolee ni même ci émirats arabes yi sax nan la ñuy xoolee un Africain, surtout Sénégal, ndax immigration clandestine.
Dëgg la.
Nan la ñuy xoolee Sénégal, waxuma la.
Ñooy xoolal police frontière ni ñu lay contrôler du bokk ni ñuy contrôler tubaab bi.
Waaw.
Waaye.
Dañ lay sepp si biir nit ñi sax, am fu ñu la dugal di xoolal li nga Xam lu tax loolu?
C'est vrai de.
Parce que image yu Sénégal la dafa yàq lu bare bari. Ñoom ñii, l'arrivée de Pastef ci espace politique bu Sénégal yàqal na xar kanamu Sénégal lu bare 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 bare. Après ngay comprendre nekkate Macky Sall li mu doon liggéey lii, ñii loolu lañ doon yàq. Ñoom bi ñu accédé ba toog, dañ ko gën a yàq. Léegi nag yow boo demee, bu la Yàlla dimbalee nga am koo xam ni mën na ñëw, gis nga Macky Sall bi muy dugg Sénégal, li mu ànd ci journaliste rek mën nañ 500.
Waaye yow loolu tamit jaaxalu la?
Mais parce que loolu, parce que kii li muy xëccoo beneen affaire la. Léegi image boobu day ànd ak ay renseignements yoo xam dañuy renseigner Nations Unies, di xool cohésion bi, di xool moom nan lañ ko tatagalee, ban bët la ko Sénégal di xoolee, ban statut la Sénégal am.
Sécurité bi mu àndaloon rek.
Mais penn loolu li muy defar ci image yu Sénégal boo xamoon nu mu toll.
Amath Suzanne Camara de, bi mu bëggee jege Macky Sall pour akalaat ko kese, dañ koo arrêté, dugal ko ci fourgonnette gendarmerie, fa la yendu, fa la ndogoo sax.
Mais penn loolu
Moom Macky Sall ñëw na ba ñibbi, ñu koy doog a bàyyi mu ñibbi, comme pour dire Macky Sall léegi nekkatul une personne ordinaire.
Léegi nag ñoom Macky Sall mosul nekk une personne ordinaire. C'est-à-dire xam laa lay wax, dama bëgg ñoom il faut ñu leeral Sénégalais yi fan la Macky Sall nekk di yóbbu Sénégal.
Loolu damay priorité yi.
Waaw, gis nga li ñu nekk nii ay caaxaan la ak i feni kese.
Et puis boo yàqal nit ki boobu tey muy avancé.
Non, penn xam nga loolu yow yi nga wax ni affaire de personne la. Man dama xëdd loolu, moo tax il faut nga may ma expliquer Sénégalais yi. Yow penn li nga wax ni ay benn nit la buy xool benn waaye mere ko, dafa affaire de personne. Man dama lay wax, man loo xam ni dafa transcender loolu, mooy xar kanamu Sénégal diplomatiquement à travers le monde entier. Maanaam Macky Sall li mu nekk di def 2 heures de temps yi mu ñëw fii ak 30 minutes yi nga xam Diomaye taxaw na daal di fësal ni moom mi ngi koy jàppale si candidature am, dafa defar xar kanamu Sénégal. L'arrivée de Macky Sall ci biir dëkk bi, ni ko topp ci presse, ci renseignement, ci àdduna bi ñëpp di xool Macky Sall, parce que dafa bëgg jiite loo xamante ni àdduna bi ñëpp dañ ci am wàll. Te loolu dafa am cër booy am pour am ko. Ma ne loolu day defar bay defar sax, day defar doomu sénégalais lambda boo xamante ni moom day am problème sax di jàng, nekk étudiant à niveau international. Day defar xar kanamu Sénégal, day defar carnet d'adresse Sénégal.
Dëgg la.
Léegi nag doo ñëw na yow da ngay jël statut boobu nga xam day dimbali Sénégal fii ba keroog pënc bi Yàlla ba dañuy citer doomu Sénégal, di citer Sénégal ci pays yi nga xam ne seeni doom mus nañ nekk secrétaire général Nations Unies. Nga bëgg koo xañ ci koo xamante mënul sax dem jam ñaajo am fa ñaari néeg.
C'est-à-dire affaire bi, est-ce que dafa war a nekk affaire de personne? Léegi foofu laa moo tax ma ne la Diomaye, dama comprendre ne Diomaye ndekete il est hyper intelligent.
Président
Te Macky Sall, il n'est pas bah, président Diomaye, que Macky Sall aussi soxorul, parce que li tax soxorul mooy moom Diomaye soxorul laa bëgg wax. Soxorul mooy nekkul ci ay maanaam ay affaire de personne. Wane na ni moom c'est un homme d'État. Diomaye wane na loolu, wane na Macky Sall ne ko les portes sont ouvertes, kaay ni yaatal. Gis nga ñi topp Macky Sall doon ko gunge, doon ko recevoir, di ko teeru yooyu. Dañ koo topp ba buntu palais.
Dëgg la.
Topp ko foofu. Loolu image boobu, loolu c'est du affaire sax, c'est-à-dire mën nga comprendre ni tubaab bi jàngat bi ñu am ci loolu dina xëddal Sénégal beneen xar kanam boo xam ne Ousmane Sonko ci roon na ko yàq.
Mais kon yow keroog bi nga xoolee mbooloo mi nii tuuti di ko tegaat nii en image, Karim, yow personnellement lu nu mel bettu, lu tax lii bettu la?
Non, bettu ma, waxoon naa ko fi. Lii waxoon naa ko biñ naan Ousmane Sonko bi ñuy def le 8 juillet boobu. May leen billaay ngeen naan Ousmane Sonko dafa populaire, Macky Sall xëyoon rek ngeen may ko 2 minutes mu ñëw taxaw stade Arme Abdoulaye Wade demaat, di ngeen xam ne lépp dëgg, di ngeen xam ne Ousmane Sonko n'est plus populaire. Ñamal li nga amul, may leen ak ay dëgg. Man xamoon naa nii lay demee. Xamul lu tax? Parce que sénégalais ils ont compris que ni ndekete ñun l'erreur qu'on a fait mooy dañoo topp benn waa joo xamante ne ni li muy wax yëpp ci ay problème crypto personnel la. Sénégal taxuloon muy wax te accéder au pouvoir wane na loolu, parce que Diomaye lépp la yëkkati tegaat ko ci loxo Ousmane Sonko. Bi mu yëkkatee lépp teg ko ci loxo Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yàq gën a yàqati la weesoon la mu doon yàq, ndax ba muy yàq ci mbedd bi la yemoon. Mais léegi bii dafa dem ba toog ci institution yi di yàq institution yi.
Mais dama déglu Fadilou Keita mu ne Ousmane Sonko bu nekkoon président de la République du mus a soutenir la candidature de Macky Sall.
Waaw, mooy la woon Ousmane Sonko moom mooy loolu, wax na dëgg. Mais xam nga lu doy waar, mais Ousmane Sonko noos ba léegi pas Fadilou Keita, xam nga lu ñu ko war a laaj: lu tax Ousmane Sonko officiellement ba léegi génnul ne man mii de ànduma ci Macky Sall li muy ñëw Sénégal?
Waaye yow tamit loolu jaaxalul.
Moo loolu dalaa jaaxale yow, man jaaxaluma de.
Lu tax waxu ci ba tey?
Dégg nga ko benn yoon mu ne Macky Sall ñëw bi mu ñëw fii, génn leen ngeen def leen ay déclaration, ngeen manifester pacifiquement sax, wan ko ne ko ñun ànduñ si. Loolu tax deful loolu?
Waaw, defu ko de.
Parce que li ñuy wax nii yëpp, waxtaan yi ñuy wax nii yëpp, waa Pastef lay nax. Moom wax na ko Macky Sall bu yàgg, xam na li xew bu yàgg, parce que moom bu yàgg a yàgg la doon wax ak à l'insu de Diomaye ak Macky Sall.
Souleymane Jules Diop di nee na Macky Sall ba mu fi mujjee jógee ci avion bi, Ousmane Sonko la mujjee wax.
Loolu da nga koy weddi.
Kon Qu'est-ce qui a changé entre temps?
Ku ñëwee weddi loolu.
Je veux dire ki mu doon waxal ba wax ak moom ci ba mu fi jógee ba ni ko si ci bon ci ay waxu Souleymane Jules Diop ba ni ko bul dem, réew mi soxla nañ la. Qu'est-ce qui a changé entre temps?
entre nous Entre nous, li ñu seeq nii maag yow kese rek.
Oui.
Nga xam ni bon dañuy seeq di ànd, sama système nga ñu ngi ànd di def journalisme, ngay def ki ñuy def ay chronique, xam nga ma quoi. Am na lu ndaw loo xam si man. Penda, man dama laa ndur ko yab yàlla.
Déedéet.
Est-ce que yow man xalaat nga ni man Barthélémy Dias ma taxaw ni Barthélémy Dias, Ousmane Sonko moo war Barthélémy Dias, c'est pour les beaux yeux de Barthélémy Dias? Pour yow dama koy wax noonu rek parce que dama contre Ousmane Sonko? Non. Kon pour yow Penda, yow kaa man tooguma ci plateau yi di wax noonu rek pour ay simple plaisir. Xalaatuma, ñemewuma, yebewuma noonu yàlla.
Dëgg la.
Xalaatuma di wax loo xam ni man gëmuma ko. Ousmane Sonko moo war Barthélémy Dias ci loolu noonu, ci ay problème communication ak Macky Sall, lu ñu waxante woon la, mu rocceeku bàyyi ko. Noonu la def ñëpp. Moom la ak keroog ci benn émission ma ne ko noonu lay def. Xam ban ci am nit la, comme le tafukat bu defoon ñëw di la tafu, waa ji muy tafu jàpp ko dem ba koy dóor, mu njëkkantu dóor waa ji koy tafu ba noppi, ñëpp ñi daw naan nan la balaa waa ji wax mu ne daa sàgg Sëñ Tuubaa, ñu dóor waa ji, moom mu roccee ko sàccaale waa ji dem. Ousmane Sonko genre nit boobu la. Gis nga, xoola même Diomaye dàq yi mu ko dàq, xoola Diomaye dàq yi mu ko dàq, ah dafay gëm nit ñi ni leneen moo tax Diomaye dàq ko, fekk li ko Diomaye dàqee moom moo ko gën a xam. Diomaye xam na ko ba pare, ñoom moom xam na ko, waxtaanee nañ ko ba pare, mais il va dire autre chose, beneen xar kanam lay wone. Ku mu àndal day fexe ba tourner image bi par rapport ak moom, erreur yi mu def ba ñëpp di la sikk yow. Mais loolu du gudd fan, loolu du gudd fan. C'est que loolu laa bëgg expliquer. Xoolal, amul lenn loo xam ne Ousmane Sonko sañ na ko ci waa Pastef ñooy ne fi di xeexal, di xeex la Ousmane Sonko loolu de, naan ay Macky Sall war a fi ñëw, dafa rey nit ki. Di nga dégg nga Ousmane Sonko mu ne Macky Sall rey nit?
Man de déggatuma ko.
Dégg nga ko mu ne bu fi Macky Sall ñëwee génn leen nga manifester? Léegi nag comme day utiliser yi nga xam ne tekkiwuñ dara, nga xam ne ñoom.
Mais moom waxu ko, waaye avant muy ñëw, avant président Macky Sall di ñëw.
Waaw.
Martyrs yi daje nañ ca ak Seydi Gassama. Ñaawlu di mel ak Guy Marius Sagna.
Kan mooy martyr?
Jàpp nañ ni Président Diomaye daf leen wax.
Ñan ñooy martyrs yi? Ñan ñooy martyrs yi? Martyrs yi ñan la? Dama lay laaj penn ndax gis nga ci kenn, sital ma kenn ci ñoom ku tëdd li ma tëdd man, loo ku ci daj la ma ca daj man, à part dee bi nga xamante ni moom dee fa la lépp xëdd. Moo tax man ñemewu ma ci man, parce que man ñemewu ma taxaw sax di proclamer wu naan man damaa def li damaa def, parce que ñi dee ñoo ñu gën a raw, seen bakkan lañ joxe. Te ñun loolu mënoon nañu dal ñun. En réalité ñoom dañu amoon possibilité def annulation totale de la loi d'amnistie. Te penda damay souligner fii martyrs yooyu di wax noonu, nañ fexe ba balaa Diomaye di dissoudre Assemblée nationale ñu annuler loi d'amnistie bi.
Ñoom ñi génnoon di kaas, Guy Marius Sagna moom ak ñooñu mu àndal ñuy wax ak ñi fi nekk ñëpp, société civile yi di kaas ne Macky Sall waru fi ñëw ndax criminel la. Te Macky Sall li ko fi li tax mu mën a ñëw mooy ñoom mënuñu ko def mise en accusation. Lu tax mënuñu ko def mise en accusation?
C'est vrai que ñoom bu ñu ko defoon mise en accusation, moom du mën a ñëw, sachant que Yore majorité à
Ñoom defuñu cour de justice assemblée nationale. Waaw, lu tax defuñu ànd lañu loi d'amnistie bi?
Lu tax sax?
Léegi nag nañ manifester nag, nañ wootee conférence de presse noonu, nañ génn ñoom manifester, dajaloo, dajale Sénégalais yi, dajale martyrs yëpp, dox taxaw manifester chaque jour, xeex pour l'annulation totale de la loi d'amnistie, pour ñu mën a bu fekkee Macky Sall moo rey, ñu woo ko def mise en accusation Macky Sall.
Ñoom da ngay sentir ni ñoom jàpp ni ñu Sonko responsable na en quoi que ce soit ci.